Daa ko sa jikkoy xaj ji nga yor. Xaj benn jikko la yor bu bon, te mooy bañ gan. Kum xamut daal moom mënu ko support. Benn jikko boobu la am. Waaye yeneen jikko yi ci des moom ci gor piir nga koy fekk. Gor piir laa la wax de, waxuma ay gorantu de. Ndax nit ñi liñ jàppe ngor du loolu. Boo waxee ñaan ñaari gor ma jur ma ñetteel leen, loolu taxut a gore. Bu doon loolu kañe gor la, ñaari kañe dong ko séq. Ngor ba ngor jeex mooy bañ a ñaaw sa digganteeg sa borom, bañ a ñaaw sa digganteeg say nawle. Jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw. Te jom ji boo bëggee mu am njariñ da nga koy jaay Yàlla, waaye boo ko jaayul Yàlla perte nga. Bari na ñoo xam seen jom àdduna lañ ko jaay, waaye amul njariñ. Xaj wéet gore wéetuli ko gore, wéet gore wéetuli ko gore. Gis nga bu nee ci kër gi du fàdd ab cooj, duñ teg ndawal mu dem ca, du la doxe gannaaw yam na. Bu fanaanee ci gétt ga, bu fa mbote juddoo du ko lekk, te ba fa sàcc dikkee mu jaay ko bakkanam. Su ca mënul dara mu toog fee di jooy. Jigéen ñi rôle yooyu lañu waroon a jouer ci biir kër yi, te lu jafe la. Xaj ku am wëllëre la, su àndoon ak borom dugg ci biir baas bi, booy boo borom gën cee ñaaw ay sér, gën ko cee bonle, waaye moo borom dong lay xool. Foo taxaw mu taxaw fa, su mënut foo taxaw mu taxaw fa, mu taxaw fële di la xool. Boo génnee mbooloo mi suur na. Booy boo borom mi ganil ak borom mi pasoro ak borom mi milliardaire ne fi amut ñoom soxla. Jigéen noonu la war a sëyee, borom këram képp la war a teg bët. Mais da ngay gis nga ni jigéen ñi dem xew ba dikk toog ci ëtt ba, diw toilette ba na mel, diw de boo duggee néegam ba da ngay rus a toog comme panaal. Yow lay xamal ne la li la war dara nga ci deful. Message bi yaa ko moom, boo ko tontoo yaa ko moom, boo tontuwul yaa ko moom. Nga xool moom fi mu ko ne rab bu am wëllëre la. Gis nga bu ngeen àndee bu dem ba ci àll ba nga wéradi, sewet lay tëdd, du dem bàyyi la. Su tëraay bi yàggee mu daw ñëw ci kër gi, bu gisee ku mu àndal dana àndaat ak yow ba wan la fi nga tëdd. Bari na sëy yu tas yoo xamante ni néew doole ko tas, waaye ci njëlbeen nga neexoon na. Jigéen ñi moom boo mënee 10 di def 10, bu subaa nga def 8, bu subaa nga def 7, nga dégg mu commencé xut man lii xawma ko, xamuñu luy wàññi. Moo tax boo mënee 10 defal benn, boo lëgee nga dolli ca benn di diggee jett te yax ca àgg muy yaakaar. Waaye luy wàññi ko moom mën ñu ko support. Foofu la ne ku am wëllëre la. Fi mu ne ni bu la xasee miin, boo tuxu woon guddi yëgu ko, pàkk bi du fi jóg, fii lay toog. Saa yoo jaaree ci pàkk bi da nga ko gis. Soo ko dóoroon ba wat ko génn ci bitit, mu batuwaat dugg ci biir. Su la xasee jàpp du bàyyi. Da ngay gisu rab wan ko ko mu daw topp ci 1 kilomètre jàpp ko. Bu goree di woon da koy lekk ca door a ñëw, bu ko lekkee door a ñëw doo ko mën a dara, mbaa mu teggeeg moom, waaye da koy ŋànk ba ak say tànk teg ko ci. Nga génne la ci gën a bon jox ko mu lekk, te boo gisaatee waneen boo ko wanaatee mu dawaat topp ci. Kooku gor la. Nga gis ni itam ni du fanaan àll, lu mu guddi guddi dana fanaan si ci kër gi, lu mu guddi guddi dana fanaan si. Gis ni itam ku social la. 10 mën nga leen a gis ñu bokk benn gàmb di lekk, doo dégg seen coow, kenn du xiiru sa morom. Mën nañu lekk ba mu jeex ñu dem, waaye doo dégg kenn ku bëgg a buux sa morom wala ku bëgg a génn. Rab bu am sutura la. 30 ngay gis yu góor topp benn bu jigéen. Yu góor yi kay ngay dégg seen coow, waaye bu jigéen bi moom doo dégg coowam, doo dégg baatam. Lan la ko jural? Fa gën a dëll ci àll ba fa lay jur, fa gën a sori ci biir ñax ma fa lay jur. Gone yaa koy fekk lewu ko indi ci kër gi. Buñ daggee yàpp jox ko, buñ amee meew sol. Gone yi ku lewu teg ci suuf, kenn ku nekk di raay. Ndey ju nangoo ko ko may, ndey ju nangu dong ko may.